Communication tey Maïmouna Ndour Faye ak daanaka Mamadou Ibra Kane, gis nañu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañu ko, jàpp ne dette fiscale bi fa ñu aj chiffres yi yeggu fa. Est-ce que jàpp nga ne coow li foofu la war a nekk wala bëgg itam lijjanti luñ fayee rek te jëm a fay?
Coow li day man bëgg naa ñu li mu wax waxtaan. Si laa toogoon fii dina ma seedeel. Ne woon naa di weesu nañu problème bi am na luñ fu ñu toll mooy ñu ñuy régler problème bi.
Solution.
Te foofu la ñuy toll. Président da ko comprendre ba bi si tey bii la waxoon ci communiqué conseil des ministres. Nee na nañu woote large concertation pour ñu trouver solution.
Ok waay.
Mu ne leen ministères yi ñi sëkk lii waxtaan leen. Mu woo ministre Alioune Sall communication, kooku ci loolu la ne. Moo tax semaine bii mu def sortie. Mu ne ministre des finances waxtaan leen ngeen def lu ñu tuddee une communication conjointe pour ñu indi solution, des solutions. Léegi nag solution yi warul nekk des solutions conjoncturelles, mais dafa war a nekk ay solutions yoo xamante ni dañuy définir, dañuy nekk des solutions à long terme ou bien pour ne pas dire définitivement et solide. Définitivement mooy lii nañ ko régler une bonne fois pour toutes, ñu jàll ci leneen.
Sëriñ bi, ñu jàll ci leneen waay.
Mooy ñëpp man newoon naa. Ñëpp xam nañ ne ku ne da ngay fay impôt, entreprise da ngay fay impôt, loolu du débat sëriñ bi, ñëpp war a fay. Donc amul Masamba, amul Demba, amul Express, xaw ma ñaari xamu na ko tuddee. Ñëpp war a fay. Mame Ndiaye Savon day fay. Donc loolu bu amee warul débat bi du nekk. Da nga war a fay. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo war a fay nañu fay. Lu leen gàllankoor te fayuñu, ñu xool loolu nañ lañ koy régler. Li ñu war a indi lu bees ci doxalin pour ñu ne lii bu ñu ko doxalee kenn du am problème fay impôt, ñu doxal ko. Léegi loolu mooy modèle économique pour la presse sénégalaise. Mais am na lu am ci yeneen réew yi mooy te loolu gis naa amoon na ci secteur transport lu ñu tuddee fonds de garantie. Fonds de garantie mooy benn xaalis bu bari la ñuy teg fii ci benn secteur bu benn domaine. Supposons bu ñu jëloon fonds de garantie pour la presse. Dafay nekk genre à la limite mu la ko mën a expliquer, benn xaalis bu nekk ci banque wala banque, ñu ne lii presse bi la. Léegi yow jamono mun na ñëw nga nekk Massamba TV, nga war a fay impôt mais munoo yoroo, munoo fay. Léegi mas banque fonds boobu noonu ngay dem ñu lebal la li ngay fayee, parce que état mënul ñàkk fayee ko impôt. Léegi ñu lebal la ci fonds yooyu, bu dee par exemple 10 millions, ñu lebal 10 millions, ñu ne la léegi da ngay rembourser dans 2 mois. Léegi nga ñu abal la nga dem fay impôt et pare ngay liggéey pour di rembourser fonds de garantie boobu. Ainsi de suite. Loolu su boobaa mun na nekk solution pour éviter à ce que nga nekk dans l'impossibilité de s'acquitter de ses droits d'impôt. Et loolu je pense que état au Sénégal bu ñu waxtaanee dina am. Moo tax ma ne la certes président xam nga dina leen dalal lu leen di leen dalal, waaye leen moom xam naa ko, les patrons de presse dinañ tase ministre bi, dinañ tase ak ministre des finances, et suñ tasee solution bu amulee dinañ gis premier ministre, bu amulee dinañ gis président. Et je pense que lu ñuy faral di wax rek, et le président de la République wax na ko, nee na il faut pas ñu trouver de fausses solutions à de réels problèmes. Les réels problèmes, c'est quoi? C'est que la presse sénégalaise dafa am problème. La solution, c'est quoi? Ou bien les solutions mooy nan la ñuy fexe ba fi ngeen nekk nii ñu miin leen ko, mooy bañ a fay, na ngeen xam ne da ngeen war a fay. Léegi nan ngeen def également ba da ngeen war a fay régulièrement, ñu def ko. Léegi nag su boobaa nag lu jàll jàll na, waaye nag luy ñëw moom vraiment lu ñu tuddee respect rek, respect rek, fay fay pas, amul xarit, amul Basiru, amul fay, comme ni ñu koy waxee, impôt du séeréer waaye fay la sant.
Moom Diomaye bokk sant.
Waaw.
Ok, wàccaayu màggal gi ci laa bëgg ñu taxaw tuuti jeexal ci, parce que événement religieux la boo xamante ni bu am solo la. Am na sax gaa yu ma gis ñuy tooñ cuun tey oustaz la, mais oustaz googu ci laa bëgg ñu jeexalee ko. Waaw, parce que du ñàkk nit ki dem war a am itam ay jikko yu mu làmboo wala boog itam gëm-gëm yu mu làmboo pour bu yeggee war fa mën a jëlee njëriñ, pas que mu fay jëlee ay lor.
Màggal amoon na fii je pense 2021 ou 22. Moom benn actrice bu siiw mu dem bu Touba mu def sinap. Xam nga xam fan la yëg xam fan la yëg quoi vraiment.
ci kaw sorol Ci soroolu
Ma xam ne kii vraiment xamul luy màggal gi, xamul lu borom màggal bi, xamul lu mu woote. Soxna si kii sëriñ bi. Sëriñ Touba foowul, Fooloowul, nekkul ci caaxaan, nekkuloowul ci caaxaan, amul xarit buy def yëfi caaxaan. Yow damaa bëgg sénégalais yëpp xam ko ak ñëpp ñu gëm Serigne Touba fowul, fooluwul, nekkul ci caaxaan, mosu ci nekk, amul xarit bu ci ne. Bañ na ko benn am na ñoo xamante ne bu yamal xiyaamee du ma leen gis, duñ ma gis. Man waxuma ko de. Nee na am na ñoo xamante ni bu yamal xiyaamee du ma leen gis, du ma leen gis. Ñu ne ah Mbàkke lal, mu ne parce que su lañ nekkoon nekkuma ci, ci lu ma nekkoon nekkuñ ci.
Ok.
Léegi nag loolu waxin la. Nga dem Touba taxul nga nekk ci yoonu ci lu Serigne Touba nekkoon. Nga toog Ndakaaru taxul nga bañ a nekk ci lu Serigne Touba nekkoon. Li ma lay wax ni niveau la. Mooy bu fekkente ni cuun dafay jóge fii vraiment Serigne Touba ne kaay leen ngeen santale ma yàlla, sant yàlla Serigne bi. Diggante sant yàlla lan la? Mooy julli bi nga jullee ba pare, yàlla ne la julli bii en tant que góor même booy faatu wàccul la. Jigéen mu wàcc na la boo amee ngant, ñu ne la da ngay julli d'abord, jàng alxuraan, di jàng xasida, tagg yenent bi ak ñu baax ñi, ba pare nga mën a joxe nit ñi ñu lekk ba suur. Yàlla dem ba ne lekk moom dafa am solo, mooy que ne nga jox nit ku xiif mu lekk ba suur, dafa mel ni tabax nga juróom-ñett jàkk. Donc loolu boo ko xamee, mënoo dem Touba sëriñ bi nga xam ne la yóbbu, doo julli, doo jàng alxuraan, doo jàng xasida. Li ngay jëkk a def rek mooy bu dee jigéen ngeen baal ma, sa valise def nga ci cinq yére, sol simee ko, sol simee ko, statut màggal validé.
Waay.
Pomme bi, banaana, yàpp, mais yàpp moo la fi indi wala sérieusement? Am na ñoo xam ne dañuy dem ba Touba ba ñëw, du ñu dem ci jumaa ji, du ñu dem jàngi alxuraan, du ñu dem teewlu, du ñu dem toog également di jàng alxuraan, du ñu def dara. Ñoo xamante ni pourtant loolu moo leen yóbbu. Waaye am na ñoo xamante ni maa leen gën a gis jumaa ji jamono jii, dem nañu, ñu ngi dem wala ñu ngi fa, yàlla xam ne duñ teg seen tànk ci jumaa ji. Am na ñoo xam ne waxuma la ñëpp de, am na ñoo xam ne loolu la.
Ok.
Mais loolu boo demee mën nga tam bañ a nekk ci, parce que yéene bi rek am na solo, mais nga nekk ci lu sëriñ bi nekkoon.
Waay.
Mënoo dem foofu def sori. Mën nga dimbale nit, mën nga dugg ci togg bi nga togg, mën nga servir, serviral, mën nga jàng xasida, jëlal sa xasida nga liir, mën nga julli, demal julli sëriñ bi, soxna si demal julli, boo paree nga dem jàpp ba set, nga jàkkaarloo la yàlla sunu borom. Loolu la sëriñ bi waxoon, nee na du ma tooñ, bëgguma tooñ sunu borom, bëgguma tooñ sunu morom. Yéen a moom seen gaal gi, man du ma ci julli, bàyyi ma julli te bëgguma waxtu bi raw ma. Waxtu bi raw ma. Mu bañ ko ba mu amoon benn bis taalibe yi di doon defar sàkket, ñu julli, ñu noddu, ñu continuer di defar seen sàkket.
Waxtu julli jot. Waay.
Mu ñëw na ah di jullee ko doon am, mu wax ñu ne ah fan ngeen commencé bi ñu bu ñu avant ñuy nodd, bu ñu noddee ñu ne ko fii, ñu leen dindi leen ko ba foofu. Lu mu lay jàngal mooy loo jàpp jàpp jàpp, boo tolloo bu yàlla wootee, bàyyil li ngay def, dem nga dem wuyu ji yàlla. Léegi koo xamante ne nag moom.